Mate ko si.
Indi ma téye la, indi ma téye la téléphone. Maa ngi téye sa téléphone.
Déedéet, du mu dal.
Donc ñu jox kàddu bi soxna Ndeye Astou Sy ibnu Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama mbokku taalibe yi ma fi fekk yépp, di nuyu itam sama mbokku taskatu xabaar yi. Déggu leen? Ah, ok. Ah, voilà, ma gën a jege. Ah, waaw, baax na, baax na. C'est bon. Ma ni maa ngi nuyu sama mbokku pas-pas yi ma fi fekk yépp, di nuyu sama mbokku taskatu xibaar yi ñu fi wuy si tey. Ah, xam naa ni wax ji du gudd, ñu ngi may temporiser sànq ba tey, ndax man dama xaw a tàng, maag sama càmmiñ ñoo bokk tempérament. Waaw, ñu ñëw nag pour waxtaan ak réew mi, ndax dañu constaté, wax nañ ko depuis quelque temps, depuis des années sax, que dafa am ñoo xam ne bu Serigne Moustapha waxee, lu mu wax rek ñu jéem ci xëpp kaani, dagg ko, manipuler. Ah, man nag dama jàpp ni loolu dafay dakk ci réew mi. Et au-delà de Serigne Moustapha, man damay inviter l'ensemble des familles religieuses ñu rejoindre ñu ci lii ñuy def, ndax xeex bi suñu xeex la ñun ñëpp. Ndax bu teyee ñu 72 heures sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax, bu subaa ñu 72 heures sëñ Mahi Niass mu baax, bu gannaaw subaa ñu 72 heures sëriñ Mbay Sy Mansour, sëriñ Babacar Sy Mansour mu baax mi. Te ñooñu ñépp di ay nitu Yàlla. Gis nga, ku yaakaar ni ñooñu duñu ay nitu Yàlla, xamoo li xew. Waaw, nit bu xamul xamul. Gis nga, Sëriñ Moustapha sama tofo la, sama xarit la, sama càmmiñ la. Moom laa mën a wax ni ci suñu kër, ci ñi Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine jur, sellte mën naa ko témoigner man. Affaire u jigéen du affaire am, jaar nañ ko fu ne nag.
Dëgg la.
Affaire u luuj laaj du affaire am, parce que yaruñu ñu ci, xamuñu ko. Sëriñ Abdou Aziz Sy moom Al Amine moo ñu yar ci valeur yi nga xam ne Cheikh El Hadj Malick ba léegi valeur yooyu la njabootu Cheikh El Hadj Malick di dundee. Et damay faral di wax ne kër El Hadj Malick, bu ñu amee 1000 francs mën nañ cee dund, bu ñu amee 10 000 mën nañ cee dund, bu ñu amee 1 million mën nañ cee dund, bu ñu amee 1 milliard mën nañ cee dund, ndax la leen di dundal du loolu. Bu ñu amee ndox baxal ko toog fi, taalibe yi ak taalibe yi naan ko toog fi Sénégal, parce que ñun amuñu kër États-Unis, amuñu kër Émirats arabes, amuñu kër Abu Dhabi, amuñu kër fenn. Fii lañu am ak Tiwaawan, Sénégal. Donc ñun réew mi teey mooy suñu avantage, ndax bu yàqoo, politiciens yi leen di fay la, li leen di fay ngeen di saaga suñu sëriñ si. La plupart bu réew mi takkoon ñu daw, ndax ñoom ñépp ku ci nekk am nga appartement quelque part. Ñun nag fii lañu am. Te gis nga réew mi, sunu loxo ci biir, mu neex politiciens yi suñu loxo ci biir, mu naqari politiciens yi suñu loxo ci biir. Ndax bu réew mi yàqoo ngeen daw bàyyi ñu fekk nit ñi, ñun ñu baxal xeer yi naan. Ñun ñooy patriote. Gis nga maison religieuse yi, ñoom ñooy patriote yi, parce que ñoom lu réew mi mel fi la ñuy toog.
Ndax mënuñoo gàddu Serigne Touba yóbbu, mënuñoo gàddu Alaaji Malick yóbbu, mënuñoo gàddu kenn yóbbu. Ñun ñii fii sunu loxo ci biir politique bi, ndax yàq rek la ñu mën politiciens yi. Ils s'en foutent de la population, maa leen ko wax man. Ku ci nekk la la ñor mooy say ñoñ ak say xarit, bu baaxee nga toog lekk ko ak ñoom, bu jeexee ngeen daw. Waaw, lu tax ñuy génne suñu loxo ci réew? Man balaa may dee ngay dégg ay taalibe tijaan, soi-disant tijaan, naan sëriñ si dañoo war a noppi ci réew mi. Waaye sëriñ si négocier indépendance su Sénégal. Sëriñ si tubaab yi bañ fi nekkee daan collaborer ak ñoom, ñu naan c'est des collabos. Yéen xamu leen luy collabo. Bu dul woon sëriñ si, bari na kuy xëy suba du lekk ceebu jën fii ci réew mi. Li ñuy régler ci réew mi en douce te kenn du ko yëg, ah, bu dul woon ñoom la, tey jii seen caméra yi du taxaw. Ñoo téye réew mi. Te sëriñ Abdou Aziz Al Amine daan na wax ni yéen politiciens yi, boo leen jëlee kër diine yi di leen nasaxal ba ñu wadd, billahi lazi di ngeen bëgg diriger réew mi mu tëleen, ndax la koy teeyal ñoo ko yore ci seeni kurus. Lii nag day dakk, day dakk ci bi muy rafet. Te je m'adresse aux dirigeants du PASTEF. Man, je m'adresse aux dirigeants du PASTEF. Lii day dakk parce que ñoom la. La preuve, ñi ciy wax ñépp boo ko remonté, c'est des gens du PASTEF. Il y a un certain Ousmane Sarr, chargé de mission à l'Assemblée nationale. Il y a un certain Mayoba Mbaye, PASTEF, député PASTEF la. Il y a un certain Mass Mboup, député PASTEF la. Waaw, wala dañoo foog ni fii ragal daf fi nekk. Xanaa xamul ne ku Alaaji Malick jur ba nga juddoo ca ànd ba la ñu daggee luy ragal. Ku bokk ci kër Alaaji Malick ragal dëkku fii. Te gis nga, billahi lazi, mën nañu jàmmaarloo ak ñoom. J'espère qu'on n'en arrivera pas là, parce que ñun dañuy jël suñuy responsabilité. Gis nga tey ak oustaz Assane Seck, Pastef la bokk. Waaw, loolu fu ñu ko teg? Je trouve que y a une certaine complicité. Mutisme bi ñu pare jël ay xale di leen instrumentaliser, leen jox connexion. Mais évidemment, un gosse qui n'a jamais eu 100 000 francs yu daje ci loxoom, nga ni ko chaque weer dinaa la jox 100 000 francs, jox ko connexion, mais day foog ni loolu mooy àddina. Te tey jii bu ñu amoon problème, ñoom ñëpp dañ leen di abandonné, ñu def leen ci kaso bi, parce que du ñu ay responsable. Ñun du ñu instrumentaliser kenn, on les laisse. Nit ñi ñi ngeen di tontu, ñiy tontu, kenn organisé wu leen. Seen pas-pasu taalibe ñoo dem ba affaire bi énervé leen, ñuy tontu, mais amuñu kenn organisé wu leen sax, taluñu leen sax. Sëñ Moustapha talu leen, man mii di jigéen taluma leen. Kon nag il faut que ça cesse, et ça va cesser ci nii mbaa ci nële. Gis nga réew lu gën a tuuti lii taal na ko, bëgguñu mu tàkk nag. Et on vous avertit, on va prendre notre responsabilité. On est en train de travailler avec des ingénieurs en informatique pour ñu recenser ñu tout ce qui insulte ci net bi, parce que c'est très facile, ah, c'est de la technologie pour remonter leen ñuy laqatu ci gannaaw ay Atijani, ay user xawma lan ak lan. Mais ça da ngay remonter ci seen IP et tu les retrouves, et on les retrouvera, on les traquera, on les amènera en justice. Bu justice deful liggéeyam, on prendra notre responsabilité, parce que nag duñ fi toog ñuy saaga sëriñ si. Sëriñ si li ñu liggéey ci réew mi, ah, li ñu liggéey ci réew mi, benn politicien liggéeyu ko fi. Kon nag day dakk, saaga yi ak yu bon yi day dakk, day dakk ci bu muy rafet, day dakk ci bu muy ñaaw, baa mu dakk ci bu muy ñaaw. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Soumaré.
Toogal toog. Haj Malick, dañ continuer
Léegi ñu
5 5 moo ci des muy 10 minutes.
Ñu jox Malick Mbaye voix.
Bismillah.